Ñuy tàmbalee juróomi arrestation yoo xam ne am na, bokk na ci ki ci gën a siiw muy tiktokeuse boobu bi ñu koy gis ci internet bi, muy Iman Traoré. Commissariat d'arrondissement bu Yëmbal Comico nag moom moo ci commandement commissaire Ousmane Diop, ñoom ñoo démantelé benn réseau de trafic de drogue dure. Opération policière bi tax na démb ci guddi ñu daal di jàpp juróomi nit. Ñu fekk ci ñoom li ñuy woowee crack. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne Seneweb daal na koy joxe ci exploitation bi nga xam ne renseignement daal la ñu jël. Ñoom takk der yi bu brigade de recherche bu Comico daal di infiltré kër googee nga xam ne dañu ne sax cerveau ba ma ngay wuyoo Ismaïla, ñu koy woowee Is, moom mi ngi dëkk foofee ca Golf. Agent yi nag dañu infiltré appartement bi nga xam ne tiktokeuse bi fa la dëkkoon ak kenn ci xaritam bu jigéen bu tudd Jeyna, ñu koy woowee Jeba. Également fekk nañ fa tam keneen ku góor. Donc Iman moom dañu ne fekk nañu ci appartement bi quelques grammes de crack. Agent bi daf leen infiltré, ñëw ba ci appartement bi, proposé leen ne dafay jënd, ñu passé commande. Ca la livreur bi ñëwee nag, ñu daal di koy teg loxo. Livreur boobee moom mi ngi tudd Moussa. Donc ci jamono ji ñoom ñëpp interpellé nañ leen. Ñoom cinq suspects yooyu placé nañ leen en position de garde à vue. Jébbal nañ leen procureur Saliou Dicko, muy chef parquet bu Pikine Guédiawaye. Enquête bi nag ma ngay wéy, waaye lañ ciy wax te Seneweb bi ñu ko xamal daal nee na mun nañoo jàpp ne am na ay orientation sexuelle yoo xam ne gis nañ ko ci, waaye xam naa loolu enquête bi dina ko feeñal.
Kon on peut s'attendre à ce que mu am yeneen ramification ak beneen dossier bi.
Yu ci am, waaw.
En tout cas doy na waar.
Voilà, yaa ngi wax léegi Salma ramification, waaye wàllum Pape Cheikh Diallo ak ña nga xam ne tegoon nañ leen loxo boobaak léegi, foog naa ne Sénégal yëpp la ñuy waxtaanee. Jàpp nañu 22e suspect. Section de recherche bu Saint-Louis nag moo def lu nu mel, mu daal di allongé wu ci liste bi. Léegi 22 personnes la ñu jàpp ci arrestation boobule. Waaye nag lii dafa xaw a doy waar. Waa ji ñu ngi ko jàppee foofee ca Saint-Louis, muy Ndar Géej, muy ab commerçant boo xam ne 52 ans la am. Moom nag ci avis procureur Baye Thiam nga xam ne moo nekk chef parquet foofule, moom ñu ne ab waay la bu divorcé, dëkk ci quartier Angaltal. Moom nag guddik àjjuma jàpp samedi lañu ko jàpp foofee, mi ngi ci locaux section recherche bu Saint-Louis. Tey ji ci suba dañu ko transféré fii ci Dakar. Tey ji suba lañu ko transféré ci Dakar ak benn escorte. Ba mu ñëwee daal dañ ko yóbbu ci centre de santé bu Kër Massar ngir ñu defal ko test dépistage muy VIH boobule. Ñu leen di toppee association de malfaiteurs, acte contre nature ak transmission volontaire du virus de sida, de trafic de drogue ak blanchiment de capitaux. Maanaam ñi ñu jàpp ci mbir moomee yépp, lii lañ leen di toppee. Enquête bi nag gis nañu ne daal réseau boo xam ne la, ñoom seen mbëbët mooy lawale feebar bi te ñu tey ko, ndax ñu ci bari xam nañu ne am nañ ko. Solo Média li ñu xamaloon moom mooy information yi nga xam ne am nañu ko. Brigade de recherche daal commencé na cerner ñëpp ñoo xam ne bokk nañu ci mbir mi wala laale nañ ci wala takk nañ ci. Ñu wax nag def nañu ay exploitation téléphone mobile yoo xam ne moom moo waral ñu mën a jàpp ñeneen, ndax ci seen ay message ak yu ni mel, géolocalisation ak message fichier, ay fichier ngir mën a confondre groupe, ay groupe boo xam ne ay géey lañu. Ñoom nag daal li ñu jàpp ne wàllum criminel la ñuy def, ndax dañuy transmettre volontairement jàngoro bi di VIH. Donc yëpp ñu jàpp Pape Cheikh Diallo ak léegi mën nañ ne enquêteurs yi nelawatuñu, ndax boobu ak léegi ramification yi bari na, waaye ñu ci bari jàpp nañu leen. Waaye ñoom ñu ngi xamal ne nag am na ci ñoo xam ne ñi ngi jot a daw. Ku ci mel ne Zal Mbaye, ñu koy woowee géwal bu gàtt bi, moom ñu ngi ko jàppee démb foofee ca Nioro. Ñu ngi doon wax ne dafa doon lal ay pexe ngir rek dem fi nga xam ne moom mooy Gambie. Ñuy fàttali ne sax jàpp nañu ñoom ci ay information yu ñu am ne am na ñoo xam ne jot nañoo daw dugg Gambie, ndax ba ñu yëgee mbir mi rek dañu daal di dem. Ñu ne vendredi am na délégation judiciaire boo xam ne magistrat instructeur bi muy premier cabinet bi nga xam ne moo nekk ci parquet Pikine Guédiawaye, ci la ñu interpellé ab waay boo xam ne mi ngi tudd El Hadj Dioum. Moom nag am na soxna, forgeron la, mi ngi dëkk ca Thiès. Keneen ki mi ngi tudd Fallou Diop, moom nee na ab coach sportif la, mi ngi dëkk fii ci Yëmbal. Ñoom nag seenu jàpp mi ngi tàmbalee bi ñu jàppee ki ñuy woowee Cheikh Ahmadou Bamba Guèye. Ci lañu remonté ba jàpp leen. Gendarme yi daal di xool li nga xam moom mooy seen téléphone. Xaw nañoo xam sax ci information yi nga xam ne wax nañ ko, tax dañ cee gis ay message salas yoo xam ne depuis mars 2024 la woon, ak ay photo yoo xam ne daal tegginewul ci gis. Kii nga xam ne moom mooy Asor, ku ñu tuddee Asor, moom ak El Hadj Dioum dañ doon envoyé ay message comme ñaar ñu bëggante, comme jigéen ak góor boo xam ne dañuy séq bëggante. Seen échange mi ngi articulé ci organisation plan A3 entre Yoss ak Wubi, actif ak passif. Ci noonee Dioum daf doon proposé ay mbir Keneen koo xam ne daal ab professeur la, ab benn mannequin. Ci loole itam gis nañu infraction yi nga xam ne def nañ ko. Élément bu brigade Kër Massar dem nañu ba Thiès itam. Foofee am na ku ñu fa jàpp. Audition bi nag, Pape, li ci doy waar mooy ñoom ñooñu dañoo reconnaître les faits. Nee nañu dañu am benn groupe bu tudd Gift Giving, mooy groupe bi ñu bokk, c'est-à-dire mooy acte boo xam ne personne séropositive dafay transmettre sciemment virus bi ci beneen partenaire am, mu consentant ou pas.
Noonu la seen groupe bi tudd.
Waaw. Léegi Dioum dafa avoué que ne am na ay rapports sexuels yoo xam ne def na ko sans préservatif ak ay nit yoo xam ne daal ñenn ñi dañuy tase, ñenn ñi dañoo nekkoon. Biñ koy laaj ci question yi, gendarme yi wax nañ ne moom mës na dugg prison parce que dafa amoon sax ay ébats sexuels ak kenn ku góor. Mu préciser tam ne yëf yooyu tam dafay xaw a xew ci milieu carcéral bi, moom moo koy nettali. Ci même fule boobu, perspective yi nga xam ne brigade de recherche bu Saint-Louis def na ko ci instruction yi, kii nga xam ne moom tam dafa jàpp ne moom borom ñaari tur lañu, mi ngi tudd Abdourahmane Cissé. Moom tam bi ñu ko dégloo dafa ne dafa am penchant ci yi ñuy woowee Ruby ak Yoos. Ñu acheminé leen nag sous bonne escorte ci Dakar, précisément ci brigade bu Kër Massar. Donc wax naa leen ko léegi, Zal Mbaye, muy sa ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, mu tudd Saliou Mbaye, moom it tey jii transféré nañ ko ci brigade de recherche bi nga xam moo nekkee fii ci Kër Massar. Mu déclaré ne ab commerçant la. Moom andi nañu ko ginnaaw bi ñu ko interpellé foofee ca quartier Nourou Laye. Gendarme brigade territoriale bu Nioro ñoo ko def ci commandement adjudant chef bi di Souleymane Thior. Moom nag fanaan na guddi gu njëkkam foofee ci avis procureur Abbas Yaya Wane mi nga xam moom moo nekk chef bu parquet bi nekkee foofee ca Kaolack. Tey ji ci samedi ji la waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di déplacé wu dem foofee ca Kaolack, jëli ko, andi ko fii, escorté ko ba fi nga xam ne moom mooy ci Dakar. Ñu jeexalee ko ak acte contre nature itam, ndax ku ne gis na ki ñu jàppoon ci TikTok bi muy Jama. Tey ñu ko doon dóor dóor yu metti foofee ca Tiwaawoon. Ba tey mu ñeel enquête ci borom ñaari tur yi. Ñu ngi ko jàpp guddi 13, 18 ci weeru février. Ma Jama Jaañ la tudd, ñu koy woowee Jama. Moom déglu nañu ko ca commissariat urbain bi, waaye second interrogatoire boobu nag, Libération daf ñuy xamal ne moom mise en cause bile nee na moom bëgg-bëggam, maanaam li koy attiré moom mooy góor depuis adolescence am ba léegi. Vidéo à caractère pornographique yi nga xam ne fekk nañ ko ci téléphone am, nee na ay partenaire am ñoom ñoo ko doon envoyé daal. Moom nag cité na ñaar ñoo xam ne dafa ne ay fiancé am la ñu woon, waaye bàyyante nañu. Kenn ki mi ngi tudd Talla Gueye, keneen ko tudd Maysa. Nee na amatul seen coordonnée, mais mujjee na joxe numéro téléphone ba ñooñu ngi leen di activer, di leen rechercher ngir mën leen identifier, teg si localiser leen. Waaye yamuñu ca, takk der yi dañoo def réquisition médicale, daal di koy jox hôpital Mame Abdou Aziz Sy ngir ñu def ay analyse pour xam ndax moom am na jàngoro bi wala amu ko. Donc day nañu koy placer sous le régime de la garde à vue. Moom itam ñu ngi koy toppee acte contre nature ak détention d'image contraire aux bonnes mœurs. Loolu daal la ñu mën a jàppagum ci mbir.
Jarul jàpp, eh Cheikh, bàyyi leen ko, jarul jàpp.
Muy gendarmerie mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye.
Exact.
Mu ngi noonu, brigade bu Kër Massar. Saliou Dicko moom itamit di ci def liggéey bu ama am solo, mais ni ki biig aussi mu mel ni suñu confrère bi moom libéré nañ ko.
Waaw, xam nga foofu itam dama gis sax sànq ñuy dugal journaliste boobu.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane. Man dama yaakaar na kii la mal compris, ndaxte Pape Biram dañu ko jàppoon ci fàttali. Point de presse bi nga xam ne procureur mi ngi ko doon amal ngir waxtaan ci wàllum étudiant boobu faatu woon. Foofee la ñu ñëw civil jël ko yóbbu. Bi ñu ko jëlee yóbbu tam, même procédé bi la ñu am ak moom, maanaam dañu ko jël yóbbu ko doon xool ndax am na jàngoro bi. Fekk nañu ci moom ci information yi nga xam ne journaliste yi am nañ ko ay message, mu wax na dañ ko doon harceler. Il n'est pas libre. Il a été inculpé puis placé sous contrôle judiciaire.
inculpé,
Xam naa met dina ko gën a leeral ci wolof pour nit ñi xam ko. Moom mi ngi wax naan ay nu muy kiiweeg nu muy xoolaat kii, mais waaw, xam nga fekkoon ne tey il est libre,